يا أيها حمدي وسكري مع ردايا مان مني يخص دون صوت منك يا الله. أوصلت لي واجد الأسمان دون عنن لك الوجود الذي لي بان يا الله. يا ماجد يا دارين معتليا بغير كبر وعجب ربي الله. يا وايد اجعلني يا دارين منفردا مع المنى بعزيز منك يا الله. خيوم قد قتلي ما كنت أطلبه بغير كسب إلى الجنات يا الله. لك التجائي بما لاختير يا صمدي بشرا لجملة من أحببت يا الله. أرضيت يا قادر المقصول منتفعا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb borom Tuuba, barkeb borom Tuuba, barkeb borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk si sa tur sa sant, waaye di jiital si nuyoo bi kilifaay murid yëpp di Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal tey toogaay borom Touba, mi nga xam ni moo demoon Gabon dem maa yomba, borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi, moom mii nga xam ni bu dul woon moom dara du jag. Kon ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu baax, waaye di si toftal kii fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall di Cheikh Amdi Modou Menda, di ko ñaanal yéene gi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko maamam ju tedd jooju, genn góor googu noonu di baabullaahi baabul muridin ak Cheikh Ibrahima Fall, mu mottalee ko nam ko bëggee te ñu ànd ak moom ci barkeb xasida yi. Waaye di dellu di nuyu suñu kilifa di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamed, borom ahibal xadim li nusrati diinil xawim, moom mi woote woon Koumpentoum, woote Gerle. Ñu ngi koy nuyu bu baax ba di ko ñaanal yéene gi nga xam ni am na ko muy liggéeyal maamam bu tedd jooju di borom Touba, mu am ko na faw xa njortam te ñu ànd ak moom ci barkeb xasida yi. Waaye noonu la ñuy nuyoo suñu jëwriñ, muy jëwriñu liggéey yépp, liggéey ahibal xadim li nusrati diinil xawim, muy sëriñ Mouhamadul Amin Baara, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér, ba yéene gi nga xam ni am na ko yéene liggéeyal magam ju tedd ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, mu am ko nu mu ko bëggee, ñu ànd ak moom ci barkeb xasida yi. Mu mel ni bu ngeen gisee jotaay bi nii tey, mu mel ni section Dakar benn ci daayira 20 daayira ak ñaar di daayira Muhajirina ñooy amal at gu ne bisub Alxuraan bi nga xam ni mu ngi toll ci ren 11e édition am, ñu koy amal at bu ne di si ñaanal way dawle yépp. Mu mel ni tey mu tombeek la 14 janvier, ñu fas yéene kaa tàmbali waaye àggali ko ci bis bi yépp ci njàngub Alxuraan ak njàngub xasida, ci durus ak di ko kuréel ak di ko rajas, ngir jubluwaay bi lenn kese la. Ñii nga xam ni kat ëpp nañ ñu leen di fàtte muy way dawle yi, ñenn ci ñoom ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi, ñenn ci ñoom ñoo ñu fi jiitu, waaye ñoo àndoon ak ñoom liggéey bi te tey ñu dem wuy ji suñ borom ba suñ ndogal suñ borom fekk leen. Kon ñoom ñoo tax ñu daje fii nii tey di leen ñaanal. Kon programme bi xëy na nii lay tëddee: bu ñu xëyee ci 8 heures danañ ko tàmbali ci jàngub Alxuraan ak i xasida ba waxtub tisbaar. Ba waxtub tisbaar jotee ñu julli, wéyal ci programme googu noonu ci bernde ak yi ni mel. Ginnaaw bu ñu xewaloo ba noppi, danañ continuer programme bi si njàngub Alxuraan ak xasida ak rajas ba tàkkusaan. Bu tàkkusaan jotee ñu julli tàkkusaan, wéyal programme bi. Buñ ko wéyalee, bu su mel ni sëñ Badara Badiane dana fi amal ab njàng rajas. Gannaaw loolu, buñ jullee timis, kuréel daayira Muhajirina bi dana barkeelu. Ca gannaaw loolu danañ amal conférence goo xam ni sëriñ Sidaat Dieng moo koy amee. Waaye buñ ci noppee danañ amal cérémonie officielle bi nga xam ni buñ ci noppee sëriñ Baara Mouhamad dana ñaanal mbooloo mi ñu mën a yeewee ko. Kon ñoo ngi naan mboolem mbokk taalibe yi rek axlan wa saxlan, ñu dal ak jàmm ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi di bisub daayira Muhajirina. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di sàkku nag teewaay mboolem mbokku taalibe yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
أتيتني إنك المختي من الكرماء كفيتني جملة الأعداء يا الله.
منعت يا مانع الأسواء من قبلي ولا توجه لي ما شاء يا الله. منعت يا دار من در في أبد ولا توجه للأدرار يا الله. لي غد في كل شيء نفع ذي كرم يا نافعا لذوي الإيمان يا الله. نورت يا نور كل صافيا أبدا كفيتني سلم الأسياء يا الله. قد قلت لي منك يا
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Salaamaaleykum waa Ahibahil Khadim TV. Mu mel ni ñoo ngi ci commission organisation, plus particulièrement ci commission cuisine, ngir ñu ñëw laaj leen nan la ñuy nekkee ci liggéey bis bi, ci waajtaay beeg yi ni mel lépp rek. Bu ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek jox Cheikh Mbacke Ndiaye mu wax ñu nan la ñuy waajalee bis bi ci wàllu bernde, ci wàllu liggéey ak organisation lépp rek. Bu ko noppee ñu jox Soxna Faata mu sànni si ay kàddu incha allah. Bisimilah Cheikh Mbacke Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Baye Khadim TV, ñu leen nuyu bu baax a baax, di leen di waaw di ziar ñëpp, di sant sëriñ bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di leen sant bu baax a baax. Waaw, ñun ñoo nekk si wàllu waañ bi. Waaw, liggéey bi moom daanaka suñu xel dal na bu baax a baax, ndax sori nañ si liggéey bi, ndax daanaka lépp pare, ndax fi mu nekk nii tay nañ ceeb bi, añ yaa ngi nii léegi mu pare, daanaka bernde yi léegi mu pare bu baax. Waaw, fi mu nekk soble saa ni dagg nañ ko pare. Waaw, liggéey bi ñi nañ ko bokkal ànd ak nag ñëpp si waa kii organisation lañ bokk. Waaw, si ndigal sëñ Lamine Diouf, waaw, mooy jëwriñ bu mag bi. Waaw, ñoon si nag bu baax a baax, ñoon si bu baax a baax des nii. Waaw, ni ñu ko préparé, waaw, depuis àjjuma ba léegi ñoo ngi fi. Waaw, àjjuma lañ dugg woon, démb lañ ñëw def lépp, xolli beeg raxas ndab yeeg cin yeeg yëpp. Waaw, xëy ñëw nekk si nag. Waaw, ñoon si nag boobu ba léegi ñoon si liggéey bi. Waaw, añ bi ñooñu ban xëyee taal nañ ñaari mbana laax. Waaw, añ bi ñooñu taal juróomi mbana ceeb, lépp ceeb la, juróomi mbana yi. Léegi reer bi dina doon ñeent mbana soos. Waaw, dina ko soobee suñu borom. Waaw, ginaar yi ñëw na, ndawal gi raxas nañ ko pare, pomme de terre baa noonu da nga koy saaf rek. Waaw.
Mel ni ñoo ko déggandoo ñun ñëpp ci wàllu waajtaay. Kon tàmbali nañ ko depuis bisub àjjuma ci samedi bi ba tey bisub dimanche muy bis bi. Ñoo ñuy xamal ni xëy nañ taal ñaari mbana laax. Lu jëm ci wàllu añ bi tamit ñoo ngi taal ni juróomi mbana. Kon bu ko defee rek dañuy jox soxna Penda Kebe wala soxna Ami Ndaw mu sànni si ay kaddu ci kaddu jëwriñ Cheikh Mbacke Ndiaye li nga xam ni jot na kaa wax léegi-léegi ci wàllu cuisine bi, ci waajtaay beeg yëpp rek. Bisimilah soxna Penda.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Dak si Mourou Moustapha. Waaw, ginnaaw bi ñu santee mbokku taalibe bi yëpp, di sant waa daara bi, sant waajur yu baax yi nga xamante ni si tey ñoo tax ba bis bi mel nii. Ñu ngi sant jëwriñ ñu fi nekk yëpp, dalee ko ci jëwriñ Lamine mi nga xamante ni si moo jiite liggéey bi, ak soxna Ami mi sama wet. Man nag maa yëkkati kàddu gi, waaye daanaka maa ci gën a xeebu. Li ñu ciy wax daal du leen lu ay kàddu di sant rek, di sant waa commission bu baax a baax, ndax ñoom fee leen fekk ñoom ay magi taalibe, ñu tàggat gone gu ci ne ñu ne la lii nga war a def, lii nga war a waxee, ñu topp seen i ginnaaw ba tey li nga xam si mën nañ koo am ci liggéey ñu daal koy am. Di leen sant bu baax, ku ci mel ne jëriñ Iba ak Cheikh Mbacke Seck, ñoom ñëpp boo limee da ngay daal di juum. Di wax ni lii daayira la daal, waaye famille la it de, ndax ku ci nekk am nga aajo goo xamante ni si saa soo ko diisee sa morom mu taxawu la ci lool, daanaka kon doonatul daayira. Te bu ñu xoolee sax ci màkkaan sëñ bi loolu la digle woon, ndax daan na wax ne bu mbokku taalibe amee jafe-jafe taxawu ko ba mu yemb moo ma gënal nga ñëw di ma jox xaalis boobee. Donc kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di sant wayjur yi nga xamante ni si ñooñu tàggat ci liggéey bi ba boobu ba tey bañ mën cee mën a wëyal ba ciy fësal ba jamono jii nii. Di leen santaat bu baax.
Ñu ngi jaajëfal commission cuisine bi yëpp. Bu ko defee dañuy wéyal programme bi rek ci njàngum Alxuraan ak xasida, ñu delluwaat ca baas ba. Buñ ci noppee dem commission sociale xool tamit ñoom nan la ñuy waajalee bis bi. De nuyu bu baax a baax, ñu ñëw rek comme nañ ko defee léegi-léegi ak commission organisation. Ñu fekk waa cuisine feese waan ba ñu wax ñu doxalin bi nga xam ne noonu la ñu waajalee bis bi ci wàllu waajtaay laataa bis bi ak bis bi, ak tamit nan la ñuy amee yéene yàggali bis bi. Kon loolu noonu lañ fas yéene ñëw ci commission sociale rek laaj leen bu baax a baax nan la ñu waajalee bis bi ci wàllu bernde, ci wàllu xéwal, ak tamit lan la ñu waajal gan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir baas bi ci wàllu bernde ak xéwal. Bu ko defee kon dañuy jox jëwriñ ji sëñ Souleymane Maroon, bu noppee ñu jox tamit soxna Mam Fama mu sànni si ay kàddu. Sëñ Souleymane Maroon, bisimilah.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Waa gannaaw bu ñu sante Yàlla bu wér, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ko tedd gi sëñ Moussa Mouhamed, di ñaan Yàlla lool mu yàgg fi te wér, di sant raqam ji tedd gi mu fi bàyyi ñu ànd ak moom liggéey bi ci Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Yàlla na fi yàgg te wér te ñu ànd ak moom liggéey bi saa yu gerso gis ñu si ginnaawam. Waaw, liggéey bi nag mooy ñun ñoo yor wàllu social bi. Boo xoolee sëñ Xaadim mais mooy jëwriñ bi sax, mais daanaka daf maa jiital pour ma kàddul ko, te xam naa nag mënu maa matal lépp, mais social bi daal ñu ngi koy liggéeyee mooy dañoo récolté jëm lu jëm si wàllu xéewal yi yëpp, incha allahu rabbi daayira bi am lu mu ñu barkeelu, li des yëpp membre social ñoo ko récolté indi ko fii. Def rôle social nag, ndax social moom koo ko xam-xam ne daa war a dem indi si mbooloo mi, te daa ko yaakaar naa loolu la sama gars yi def. Ku ci nekk fépp fi nga xam dem nga fa jëlee foofu tëbb indi si mbooloo mi, te loolu lañ suñu boolee. Te lii daa nekk bés boo xamante ni ñëpp si war a jariñu. Mbokk taalibe boo ko yëgalee da nga koo dimbali, koo ko yëgalee mu def si dërëmam rek da nga koo dimbali, ndax bés bi lépp xaj na ci. Bésu alxuraan la, alxuraan nag attan na lépp, waxuma la dara nombre xasida ak alxuraan ñu fi jàng attan na lépp. Social nag mi ngi nii, dañoo lu ñu programme si bés bi mooy bu kenn xiif bu kenn mar, xéewal gaa ngi nii na gàññ, lépp a ngi fi, furu yaa ngi fi, beñe yaa ngi fi. Ñànkat alxuraan yi bu ñu xëyee jox nañ leen xéewalu incha allahu rabbi, te bëgguñu kenn réclamer ñu dara loo xamante ni lu jëm si wàllu xiif la. Xéewal gi moom mu ngi ne gàññ, lu waaye réclamer incha allah rabbi ñu jox la. Ñu séddoon ko nag ay pàcc, soxna Maam Faama yoroon si wàllu collation beeg yooyu, ñii yor wàllu ndox meek, ñii yor wàllu fruit yeeg yooyu, ñoom Ousmane ak yooyu ñëpp a ngi foofu. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, képp ki nga xamante ni yaa ngi ci def nga sa dërëm rek ñu ngi lay sant di la gërëm, te dërëm bi nga ci def Yàlla ful ko def ko ay milliards ba bu déwénee lépp képp bépp membre social wala bépp membre Muhajirin li bés bi lépp lu ñu ciy def ngay xëccoo ni man maa ko war a def, Yàlla mën na ko, ar bés bi attan na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waaw góor, sëñ Souleymane Maroon, kon ñoo ko dégg ci lii nga xam ne mooy rôle social, muy dem wuti fexe tamit bernde gan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir baas bi. Bu ko defee dañuy jox suñu membre bi di soxna Maam Fama mu sànni si ay kàddu tamit, moom mi nga xam ne moo féete ci wàllu collation bi. Soxna Maam Fama, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Ñun presque bu suñ jëwriñ su lay waxooy amuñu leen luñ ci mën a teg, ndax wax na lépp. Social ñun dañoo taxaw pour liggéey jëmale kanam, pour ñu képp ku ñëw ci mbooloo mi doo am lu la metti. Taxaw nañ, pare nañ pour képp koo xam ne am nga aajo, boo ñëwee fii ñu fajal la ko, ndax loolu la ñu sëñ bi booleel. Ndax dañuy sant nag instant yi, ndax liggéey bi rafet na trop sax, ñi fi nekk ay jàmbaar lañ trop. Di ñaan nag ñu jàppale ñu, ndax ay ndaw lañ, mais ñun ñëpp pare nañ pour nekk ci liggéey bi incha allah, ba fépp fu ngeen ñëwoo rek ñu wuy si leen soobee Yàlla.
Ñu dellu ci baas ba wéyal njàngum Alxuraan ak xasida bi, kuréel yi tamit mën a presté. Kon ñoo ngi jaajëfal bu baax baax jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ fekkoon ci liggéey bi, leen ñaanal ñu àggale ak seen yéen ci barkeb xasida yi.
رمنا زكور الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومنون رمنا زكور الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومنون بالله جل ودوان مقتدرا وهو رحيم لساني وهو يغني بغني عن الأرباب ذي أبد وتجي من خير ممنون إليه قد تزابير عن المنع وأطفى لمجنون وجاد إلى بذي وقبل أن قضى الوادي وزنوني يا الله يا حي يا قيوم خذ بيدي واسم جنابي بسر منك مكنون أنت الذي الذي أبغي وقايته فلتفني كل مخلوق يحاسيني. ناجيتك اليوم يا من قلت لي كراما يا مونيا جودو بل ويا ينسيني. أنت الكريم الذي تدي بلا سبب يا غير سافر سوا كل بنازين. شفيتني الأمام بل ما شكرت به إثابة نونو قبل الباء وسين. كفيتني جملة الأعداء يا مليكي يا من عن الأرض آمين وتنجيني. رديت على الكريدا الله يفارقني لرتم فلا من وسجين. نبيت عني يا من قرب جفتهم وأخرجوني كما صور ومسجون. عني براد ومن أكبر وما ثم وبكم وأم كالشياطين. منادوا بالجنة بعد ذروتي يا مالك الملك يا رب السلاطين. تنبيب الدران دري وتنصروني ديم عليه وفوق سلطتين. كدأت بالبريء لا أمد يدي إلى نظر بالماء والتين. إذا آمن به أبغيتك نبي دنيا وأخرى بتأثير وتوجين. لله جل يدي والقلب ما بدني وذاق لي فوق ما يرد السليتين. لراد بالبريء داري وللتزم والكل في ما وعد كان يؤتيني. تواجهي للذي ما وزكيت له أشكى ولي قدما وبتكبين.
يؤمن نعم الأبي الذي ما زجرت به أجارني وغابا في الوتل عني جلت ظلاما كانت أنبغني وبالهدى دداني
Baaray Mudu Lamin Ahmadu wayla leen ma baaray Mudu Lamin Ahmadu wayla leen ma baaray Mudu Lamin Ahmadu wayla leen ma baaray Mudu Lamin Ahmadu Sëriñ Baaray Mudu Lamin Ahmadu wayla leen ma baaray Mudu Lamin Ahmadu Sëriñ Baaray Mudu Lamin Ahmadu Mbakke Lamin doomu Lamin baari saxaya baaray Mudu ana soppey Sëriñ Baara Baara kula way am ndam waya leen ma baaray Mudu Lamin Sëriñ Baaray Mudu Lamin Ahmadu Mbakke yaa jara way yaa jara kañ baari saxaya
Modu Lamin
Ahmadu Lamin Baara Baara kula way am ndam Sëriñ Baara borom Ahmadu Lamin Baara Lamin doomu Lamin bari saxaya kuma soppal Sëriñ Baara def leen nii nu màggal ko Mbakke yaa jara way yaa jara kañ baari saxaya. Jërëjëf Mbakke, Mbakke yàlla nga fi yàgg te wér.